Waaw, maa ngi lay fay. Côté kon am ne suba ba léegi ñu ngi woon ci Assemblée nationale ngir càmbar projet de loi modification code électoral bi. Bi ñu ko indee nag, ministre bi si boppam dafa waxoon ni dafa am consensus. Ñu taxaw ne ko ministre bi, li nga wax amul, parce que consensus amu si. Ndax ñu ñi xam dañoo bokk si opposition bi, d'accorduñu ñu jël 1 milliard 109 millions 5 mille francs yokkal ko li nga xamante ne maanaam mooy si ndoddu askan yi, muy seeni impôt, te Sénégal metti, courant bi yokk, ndox amul, dund gi yokk, ak koor gi ni mu mettee, nga jëlaat xaalis bu toll noonu bëgg ko ñu supporté ko, loolu yenul maanaam. Mu ni mën nañ ko yokkute, du ñu am xaalis fu ñu koy jëlee. Ma ne ko loolu nga wax mun na, ndax képp koo xam yokk nga député, il faut nga jox ko maanaam ay matuwaay, jumtukaay yoo xam ne la liggéey. Ñu dem ba si biir, ñu tàmbali débat bi, fekk bii si guddi 21 heures bi ñu jotee, Macky Sall si boppam woote na Assemblée nationale ci ay député, wax na ni maanaam bu fekkente yokk gi nar naa am jafe-jafe, def leen amendement, ngeen wàññi maat si liste proportionnelle bi pour maanaam ngeen def ko ci yokk gi. Nga xamante ne léegi mun au lieu que mu nekk 172, léegi ñu deltuwaat ginnaaw ci amendement boo xamante ne Seydou Diouf moo ko def ngir ñu indiwaat député 165. Mais loolu moo lay wan ne rek Sénégal nekku si réew démocratie. Lu toll ni élection ni mu sensible, CEDEAO wax ne maanaam bu desee 6 mois kenn amul sañ-sañ laal li nga xam mooy règle de yi, muy code électoral bi, kenn amul sañ-sañ modifié ko. Tey ñu dugal amendement boo xamante ni kenn d'accord si, ndax tey jii liste nationale bi ñuy wax maanaam liste proportionnelle, ñoom fa leen war a jël juróom-ñaar député pour yóbbu ko fi nga xamante mooy augmentation, muy Kër Massar ak ay Thiès ak Mbour. Gis nga, nit da ngay programmer avant maanaam mu naan kët ni joñ, te réew mi ni koy yore pour majorité mécanique bi moo lay wan ne la amuñu benn yoon boo xam ne xam-xam bu ma doxal ci réew mi. Moo tax ma wax opposition bi ne leen lii rek war naa tax ñun opposition bi ñu jëm ci élection yi 2022 yii ñëpp nekk benn pour ñu am majorité pour loi bii ñu mën ko dindiwaat def consensus. Ndax depuis 2000 code Kéba Mbaye 1987 ba fi may wax yow amul code consensus. Bu fekkoon te ne waxtaan am na, la ñuy njëkk a wax mooy article 151 ak article maanaam 29 ak 28 ci code électoral bi nañu ko dindi pour Khalifa Sall ak Karim Wade mën a nekk candidat. Bu fekkoon waxtaan am na, dañuy wax ne nan dindi maanaam parrainage ci élection député yi, mais loolu moo la wax waxtaan amul. Ñun bu fekkoon d'accord nañ ci loolu, ñun dana d'accord ci lii nga xamante ni moom la ñuy def. Mais li ma wax rek mooy xam nga ñoom comme léegi amuñu xam-xam te ñu si baree bari maanaam bëgg na ñëwaat ci ensemble bi, tax bu Cheikh Ba jëlee kàddu ñu di ko xas wala maanaam ñu wax loo xam ne lu neex Macky Sall la, kooku dañuy sonal seen bopp. Parce que ensemble bi liggéeyul ba ñuy mën a augmenter 1 milliard yu topp pour que ma mën ko jox député yi. Moo tax ñu resté ko, ñu ngi xaar nag amendement bi. Du ñu ko woote, du ñu woote loi bi, ndax loi sax passage amul, ndax amendement bu duggee loi bi day yann day liggéey. Mais ministre bi ditu am kaddu, ndax ministre bi fekkee dafa nekk ay nawleem muy opposition bi si ni mu ko wax ak société civile, ministre bi waxtaan ak ñoom ba pare 3 fan. Tey benn nit ñëw boo xamante ne Seydou Diouf si ndigalul Macky Sall mu dugal amendement, kooku yaakaar naa gàcc la ci réew mi. Kon mooy war ne daanaka jurtuñ sax maanaam di waxtaan ak ministre de l'Intérieur, ndax li mu def ni méngoowul ak li nga xam ne war a def.